La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha.
Toolooy mbaa ñu dal ci gaay yi.
Waaw, soog a demaat daara ji. Waaw, am na ñu leen di takkal fële ci tool bu mag bi. Waaw, bu ko defee ñun ñu takk fii. Soog a dem daara ji.
Woon ñu beneen toolooy mbaa ñu dal ci
Asalaamaaleykum bokki jullit yi, bokki taalibe yi. Sëriñ Maam Cheikh mii de mi ngi nuyu ñëpp nag. Cey sant ak ñaan rek. Ndax gis nañu pas-pas bi démb ba tey. Cey delluwu leen ginnaaw de. Kon la ngeen waxal ni ko yaanuy moom, loolu da ngeen ko gën a dëggalaat tey rek. Tàngoor wi métti na, waaye yëgu leen ci dara. Cey dugub ji xat na lool, waaye nag sant Yàlla rek. Nee na nag ginnaaw démb def ngeen jaloore, waaye tey jii da ngeen ko gën a bett. Dafa bëgg nu dallu tuuti, bu xiiwal gi dikkee ba nu xiiwlu ba noppi, nu jël ay takku lem bu nekk na matab takk, ñu boole ko ànd ak moom dégluwaat li leen digal. Waaye daal sëriñ bi moom kontaan na. Ni mu kontaane nag lépp dama am na ñoo xam dama leen ko doon leeral démb, ndax saa bu nu ko bojjee ba noppi dafa may woo Ni ma dugub jaa ngi ñëw. Daaw dugub ji melul na mu war a mel, waaye 150 yónnee na ko ci xeeb ko lool. Ren jiit bu sañen 200 wala 300 lay yóbbu. Kon lu ngeen ko defal, jëmalewu ko ci boppam, ma nga jëm ci Sëñ Amdi Xadi. Sëñ Amdi Xadi da ko yóbbu ci xalifa général des mourides. Kon kooku dina wax jërëjëf, Sëñ Amdi dina wax jërëjëf, moom it mu wax jërëjëf. Kon jërë ngeen jëfati.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Santaat Yàlla bu baax, ndax at mu jot kii nga xam ne danoo woo ci it fi mu nu woo itam day ndigalal sëriñ bi. Na ma la ko daa waxee rek, muy sëñ Maam Cheikh Khady Faye mii ak mboolem ay magam ba ci ak njabootam, ñoom ñëpp boo gisee nu def lii rek na Maam Cheikh Ibra defan, mooy bëgg a jekku ndigal moo tax ñu dem ci àll toj ko yóbbu fa mbooloo. Bu nu liggéeyee nag ba nga xam ne toll nañ ci jamono yii rek, sëriñ bi day wax ku ko man na ñëw ñu jàpp ko. Kon loolu dañu ciy sant Yàlla, di ko sant moom itam. Fii it at mu jot Yàlla dogal na moom saa boo xamante bojj nañ ko ba noppi, daf may woo téléphone ni ma kat nangam moo fi nekk. Daaw dugub ji sax melul woon nii, waaye 150 yónnee na ko, boole ko xeeb lool. Kon nu itam noo ngi ko ñaan sama borom Yàlla yàggal ko fi ci ànd ak wér. Ginnaaw loolu nag it dañuy sant nag mbooloo mi, di leen ñaanal ñoom it sama borom Yàlla defal leen jàmm, ndax bari na ñoo xam ne sax ca Maam Làmp di magam fa la ñu deman, waaye danoo xam ne lépp day benn. Ba foofa jeexeet ñoom it danoo àndandoo daal di wax ni kat daara ji day jenn, ñu bawoo fa ñoom daal di dikkaat fii jàpp ci waar wi ba fi mu nekk nag dagg bi jeex na, takk bi itam jeex na, ndax moom noonu la ko bëggee woon ñu defal ko ko. Kon noo ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ñaan nag Sëriñ Amdi Khady Fall sama borom Yàlla yàggal ko fi ci ànd ak wér. Di def nañu fi maanaam ñaari fan, ndax ajjuma lañ fi fanaan si bët set di gaaw ñu xëy. Bi ñu xëyee itam 7 heures moins, xam naa lu gàtt gàtt, xam naa ne 70 paaka moom mi ngi dagg. Ci biir dagg bi itam dagg nañu maanaam 7 heures nangam ba ay 4 heures tool bu mag bi jeex. Bernde yi ñëw ñu xiiwlu. Bi ñu xiiwloo ba noppi itam danoo dallu tuuti nag, lépp lu waroon na ñëw nag fekk nañ ci waar wi.
Ndax nun day wàccunu sëriñ bi di tànku, li ko war lépp ci nun def na ko, ndax dalal nañu ay dal yoo xam ne dal yu mucc ayib la, boole ko fu mag nekk wala gone nekk fa, yóbbu na fa ay teraanga. Ba démb bi nu xiwloo ba noppi, jamonoy 4 heures ba noppi tam, nu añ, mu indi boisson bi, indi warga wi, mu dikk maslanteeg ñu, jaajëfal nu, nu àndandoowaat dem ca tool bu ndaw ba. Ay 6 heures nangam, tool bu ndaw ba jeex, mu ne nañ leen dem dallu ji. Góor Yàlla itam ba ñu ñëwee daa wone ne dañuy bàkkuwaat lii bàkkuwaatu Baay Faal. Ba ñu dikkee baatab la ilaha illallah ci la ñu tàmbali, maanaam ba bernde yi noppiwaat ci guddi gi. Kon daal loolu noo ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ko ñaanal mu yàgg fi, di la ñaanal yow it Assane. Si Assane, comme noonu nga waxee rek ci sama njëlbeen, damaa wax ne day loo xam ne maam Cheikh Ibra moo ko xàllan. Bi mu fi jógee nag daa tasaaroo fu di maam Cheikh Ibra, ci loolu la ñu nekk. Cheikh Chérif Assane bi mu fi nekkee da ko daa woowe Tawféex, daa ko woote Daaru Bayre. Ba tey loola di dox nag, ñu toog ba yàgg nag, Sëñ Amdi Xadi Faal mii nag daa toog, daa gën a yàkkale. Bi mu yàkkalee nag daa woo njabootam nag ni leen damaa bëgg fu nit nekk ak i rakkam na yaatal maanaam daara yi. Baat bi nag day benn, ne la biir ni Sëñ Amdi képp la ñu wuy ji. Loolu sëriñ bi da ciy wax na ngeen ci bàyyi xel, ndax benn baat la, xañ na daa tasaaroo ni ñu def ko ay yooni yoon, waaye yoon yëpp mi ngi soyee ci Sëñ Amdi. Mu bëgg fu nu woote it nan jàpp ne baatab Sëñ Amdi Xadi Faal moo fa dem. Kon naa ne keneen woote fu waay mane, bu ñu wootee rek nan gëdd dem songandoo ko, dóorandoo ko, ndax dugub yëpp bu noppee ca magasin bee ca Touba Njaaréem fa lay daje. Man mii dañu may woo, tàmbalee ci Sëñ Alaaji ba ci Sëñ Laat ba ci seeni rak ba ci kii di seen waajur, moom itam dafa may woo ni ma kat nangam mi ngi ñëw, ñu wàcce ko. Bu nu jàppee bis nag nga xam ne sëñ bi mooy jàppaat bis, xam ne nag ay rakkam ñoom itam kenn ku ci nekk ak magi taalibe yi andi nañ seen addiya, mu daal ni bis sàngam nañu ko def 50-50, ñu def ko maanaam ay camion, ñaari camion, mu daal di boole ay rakkam ak i doomam ak njaboot gi ñoom ñëpp. Ki fii Serigne Touba nag ñu yët ko ko. Kon noo ngi ñaan moom itam yal na fi yàgg ci ànd ak wér, ndax wax dëgg Yàlla Sëñ Amdi Xadi Faal neex naa liggéeyal, ndax tey jii li nga gis fii, boo demee daaray Maam Lamp fa la nekk, boo demee daaray Sëñ Alaaji fa la nekk, boo demee daaray Baay Laat fa la nekk. Ñi ci des nag di ay rakkam itam ci ñoom it foofu la ñu nekk, ndax ñoom da
Ilaha illallah. Fa la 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 ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha.
Touba nag.
Nee na Touba nag.
Mooy suñu lépp.
Nee na mooy léppam, mooy sëñ Maam Cheikh Fall.
Kon ma tàmbale ci waa Touba.
Nee ko mu tàmbali waa Touba rek.
Kenn du ko bañ.
Ne kenn du ko bañ.
Kon nag yéen waa Touba.
Nee na kon yéen waa Touba.
Maa ngi leen di sant bu baax.
Sëñ bi nee na mu ngi leen di sant bu baax a baax a baax.
Yéen waa Njaaréem.
Nee na waa Njaaréem.
Maa ngi leen di sant bu baax.
Sëñ baa ngi sant bu baax a baax a baax.
Yéen waa Thiès.
Yéen waa Thiès.
Yéen waa Réfane.
Yéen waa Réfane.
Yéen waa Bambey.
Yéen waa Bambey.
Yéen waa Thiès.
Yéen waa Thiès.
Yéen waa Ndakaaru.
Yéen waa Ndakaaru.
Waaye nag.
Nee na waaye nag.
Ñi may mujjee.
Ñi may mujjee.
Te du fàtte.
Te du fàtte.
Gën Bëgg ñu jàpp cant gi.
Bëgg ñu jàpp cant gi.
Mooy waa tund bi.
Waa tund bi.
Tàmbali ci waa dëkk bi.
Tàmbali ci waa dëkk bi.
Kër yëpp.
Nee na kër yëpp.
Bàyyiwuma kenn.
Nee na bàyyil kenn moom sëñ Maam Cheikh Fall.
Leen di sant bu baax.
Nee na mu leen sant baax a baax a baax.
Di sant yeneen dëkk yi ci tund bi yëpp.
Di yan Sant yeneen dëkk ci tund bi yëpp.
Ci seen taxawaay.
Ci seen taxawaay.
Ak jàpp gi ñu jàpp daara ji.
Ak jàpp gi ñu jàpp daara ji.
Ak niñ ma jàppee man.
Ak ni ñu jàppee sëñ Maam Cheikh Fall.
Ak niñ jàppee dongo yi.
Ak ni ñu jàppee dongo yi.
Kon daal ci gàttal.
Nee na kon daal ci gàttal.
Maa ngi sant góor.
Sëñ baa ngi sant góor.
Maa ngi sant jigéen.
Di sant jigéen.
Di sant mag.
Di sant mag.
Di sant ndaw.
Di sant ndaw.
Ci biir jigéen ñooñu it.
Ci biir jigéen ñooñu itam.
Maa ngi sant ñi nga xam ne.
Mu ngi sant ñi nga xamante ne.
Ñoo yoroon waañ wi.
Ñoo yoroon waañ wi.
Dëkk ci dëkk bi.
Dëkk ci dëkk bi.
Ak ñi jóge Ndakaaru.
Ak ñi jóge Ndakaaru.
Ak ñi jóge Touba.
Ak ñi jóge Touba.
Bàyyiwuma kenn.
Nee na bàyyil kenn.
Maa ngi leen di sant bu Sama xol sedd na.
Nee na sëñ baa ngi sant ñëpp. Nee na xolam sedd na guy moom sëñ Maam Cheikh Fall.
Di dolli di yeesal nag.
Di dolli di yeesal rek.
Sunu wóolu.
Ki ñu wóolu.
Sunu wóolu.
Sunu wóolu.
Sunu wóolu.
Sunu wóolu.
Ak sunu jàpp.
Ak sunu jàpp.
Ak sunu ngoy.
Ak sunu ngoy.
Ci maam Cheikh Ibrahima.
Ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Yeesal gi.
Yeesal googu ma yeesal.
Yeesal googu mu yeesal nag.
Sama pas-pas.
Pas-pasu sëñ maam Cheikh Fall.
Maa ngi ciy jaare.
Mu ngi ci jaare.
Di yeesalaale pas-pasu mboolem
Di yeesal pas-pas mboolem taalibe yi.
Ñi fi teew.
Ñi fi teew.
Ci maam Cheikh Ibrahima.
Ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Xam naa ne ñi fi nekk ñëpp.
Ne xam nañ ñi fi nekk ñëpp.
Moom lañ bëgg.
Moom lañ bëgg.
Moom lañ wóolu.
Moom la ñu wóolu.
Moom la ñuy roy.
Moom la ñuy roy.
Ci liggéeyu Serigne Touba.
Ci liggéeyu Serigne Touba bi.
Kon nag ñun ñëpp rek.
Nee na kon ñoom ñëpp.
Maa ngi ñaan.
Nee na mu ngi ñaan.
Barke liggéey bi.
Ci barkeb liggéey bi.
Yàlla na suñu borom.
Yàlla na sunu borom.
Nangul ñu suñu pas-pas.
Nangu sunu pas-pas boobu.
Ñu yeesal ci moom.
Ñu yeesal ci moom.
Waaye nag pas-pas.
Nee na waaye pas-pas.
Boo ko yeesalee.
Ne boo ko yeesalee.
Dafay mel ne.
Dafay mel ne.
Da ngaa taxaw buntu jaayante.
Da ngay taxaw buntu jaayante.
Kon nag nañ xam ne.
Kon na ngeen xam ne.
Yàlla moom.
Yàlla moom.
Soriwul.
Nee na soriwut.
Soriwul.
Nee na soriwut.
Waaye Yàlla yombul.
Waaye Yàlla yombut.
Yàlla soriwul.
Yàlla soriwut.
Waaye Yàlla yombul.
Waaye Yàlla yombut.
Liggéeyal Yàlla.
Liggéeyal Yàlla.
Dañuy am tawféexu liggéeyal ko saa su nekk.
Dañuy am tawféexu liggéeyal ko saa su ne rek.
Moo tax ma naan Yàlla soriwul.
Moo tax man Yàlla soriwut.
Waaye Yàlla yombul.
Waaye Yàlla yombut.
Yàlla neexut a liggéey.
Yàlla neexut a liggéeyal.
Boo koy liggéeyal.
Nee na boo koy liggéeyal.
Da ngay am pastéef.
Da ngay am pusteef.
Te nangu muñ.
Te nangoo muñ.
Te bañ a yàkkamti.
Te bañ a yàkkamti.
Te moom jëmmam ji rek.
Ne jëmmam ji rek.
Tax laa jóg.
Taxal laa jóg.
Loolu nag bu nekkee ci yow.
Nee na loolu bu nekkee ci yow.
Te nga tegu ci yoon wa.
Te nga tegu ci yoon wi koy maye.
Yàgg yàgg.
Nee na yàgg-yàgg.
Fa nga jëm.
Nee na fa nga jëm.
Da nga fa àgg.
Da nga fa egg.
Kon nag yéen ñi nga xam ne.
Yéen ñi nga xam ne.
Ay ndaw ngeen.
Ay ndaw ngeen.
Te sóobu ci liggéeyu.
Ci soobu ci liggéeyal Sëñ Tuubaa.
Na ngeen xam ne.
Na ngeen xam ne.
Ngërëmal sëriñ bi.
Nee na ngërëmal sëriñ bi.
Ku leen ko yombal.
Ku leen ko yombal.
Moo la ko xañ.
Moo la ko xañ.
Ngërëmal Yàlla yombul.
Ngërëmal Yàlla yombul.
Bu ngeen ko weddee.
Bu ngeen ko weddee.
Xool leen li.
La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.